Bismillaahi habasa rahmaanu nihma rahimu man lool asmaanu. Alhamdulillahi rabbil alamin ala lamini wallamini wallamin la sukari baxda amdi sarmada wa innahu kulliyati qad humida لو صرفت كل حمد أبدا ولا يوجه إلي كبدا هداني الهادي فلا أدل وعن سبيل الله لا أدل.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بخلقه الرحيم بأوليائه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الأخيار المشاهدين لأنوار مقامات حبيبهم المختار وعلى تابعين لهم بإحسان في كل مقام ومقال، حسا ومعنى، ظاهرا وباطنا، جسديا وروحيا. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ñu bokkal sëriñ, noo ngi leen di nuyu gannaaw ba nu jiitalee sant sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci sunu yenent di Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaati, di ñaanal njabootam gépp, di ko doore ki ko fi toogal muy Aseex Sidil Muxtaar, di ko ñaanal borom bi mu dolli ko yàggal te wéral ko ba naal yi mu naal ak yéeneem ju rafet ci taalibe yi, suñ borom kàttanal ko ba mu sottal ko ci sagom, waaye nu ànd kook moom itam. Di ko ñaanal mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ziar bu baax te ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Bachir, waaye di ziar bu baax itam rakkam ji nga xam ne moo ko fi nekkal muy Sëriñ Fallou Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadul Bachir, ak kilifa yi nekk ci dëkk bu tedd bi yëpp. Di ziar bu baax a baax bokki dëkk bi, bokki jàkka ji, bokki daara kaamil, bokk yi nga xam ne ñu ngi ci diiwaan bi di yëngu ci aw yiw ak lépp loo xam ne njariñ da cay bawoo. Bu ko defee it di siyaar bokk yi nga xam ne ñoo mànkoo ànd doon benn, yëgoo ba jëmmal lu mel nii ci dëkk bi, muy lu am solo, bokk ci yi nga xam ne yoonu murit da koy sagoo di ko tiitaroo. Di siyaar ñëpp, damay bañ a lim ndax su ma limee mën naa am duma matal. Kon ñu ngi siyaar ñëpp, ki nekk ci bopp bi ba ci ki nga xamante ni moo ci gën a féete ndaw. Di sóobu rek ci liggéey bi nga xam ne bokk yi sàkk woon nañ ko ci nun, te mooy nu waajal waxtaan woo xam ne dañ koy jëme ci alxasaid alxadimiya, xasiday Sëriñ Tuubaa yi. Yàlla dogal nu waajal ko, waaye def ko ci ay tomb itam. Tomb bu njëkk bi ñuy njëkk a leeral mooy ma maana alqasidatu, lan mooy xasida ba àggal ak niñ ko miine ak ya ca aju. Buñ ca noppee ci tomb boobu, suñu ñaari tomb, ñaareelu tomb mooy manzilatuha fi diin, xasida ana ban wàccuwaay la am ci diine. Ñetteelu tomb bi mooy doon Fawaidiha wa karamatiha, lenn ci njariñal xasida yi ak lenn ci xarbaaxi xasida yi. Loolu mooy ñetteelu tomb bi. Ñeenteel bi mooy min aadaabi xiraatiha, kiy jàng xasida teggin yi mu war a melowoo, loolu mooy doon ñeenteelu tomb bi. Kon insha allahu waxtaan wi noonu lañ ko am yéene jaarale bu nu ko waxtu wi mayee. Baatu xasaid, Sëriñ Tuubaa daana ko leeral, daana wax ne xasaid, xaaf gi mooy qiraatul quran, jàng alquran, soot gi mooy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alif gi mooy i'lamu, na ngeen xam. Ana lu nuy xam? Hamza gi moo koy leeral, anna Allaha wahidun, Yàlla kenn képp la. Daal gi mooy duumoo ala zalika, ngeen sax ci loolu. Loolu day ci gàttal baatu xasaid rek ëmb na njariñ yooyu. Buñ nee xasida, mën naa nekk way wala mu nekk wesar. Buñ nee wesar mooy kalaamun lam yuda ala misanil arud, jëpp wax joo xam ne teguñu ko ci balance arud, loolu la ñuy tuddee wesar. Waaye bu fekkee dañ koo teg ci balance arud ba mu nosu, su boobaa moom la ñuy tuddee way. Moo tax bu ñu nemmee ko xasida yi, am na ci yoo xam ne wesar lañ, am na ci yoo xam ne ay way lañ. Ku wax xasida itam wax daaj yi nga xam ne moom la xasida yu baree bari am, yi bokkule ay daaj, yi bokkule wuñu ko. Ndax xeeti daaj, 16 daaj moo am, muy 16 baxru moo am. Am na lu ñuy wax baxru tawil, baxru madid, baxru basit, baxru waafir, am na baxru kaamil, baxru hazaj, baxru rajas, baxru ramla, baxru sariya, baxru munsharix, baxru xafif, baxru mudaari, baxru muqtadir, baxru mujtaz, baxru mutaqaarab, baxru mutadaarak. Xeeti daaj yi moo am, xeeti baxru yi moo am, muy 16 baxru yi. Am na baxru boo xam ne kenn miinu ko nag ci way, waaye sëriñ bi da ci daa way. Am na baxru bu muy faral daan way boo xam ne xamuñu ko ci baxru yi, may gu ko suñu borom defal la mu daa waye noonee, comme baxru bi mu waye bismil ilahi yan muulu haa i bila manaahi wala intihaa i. Kooku bokkul ci 16 daaj. Miinuñu ko ci daaj yi, waaye sëriñ bi lenn ci ay xasida daaj na leen daaj boobu. Moom sëriñ bi nag juróomi baxru yi la ëppoon lum daa jëfandikoo ci ay wayam: baxru kaamil ak baxru rajas ak baxru tawil ak baxru basit ak baxru mutaqaarab. Juróomi baxru yi lu baree bari ci xasida yi wala li ci ëpp baxru yi la ko sëriñ bi waye. Baxru kaamil daaj na ci ay xasida yu baree bari, te bu ñu nee baxru kaamil mooy mutafailun ba muy juróom benn yoon. Ci la way xasida kun kaatiman li durri wal bu saatanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallim. Ci la daaj xasida googu nga xam ne dañ ko ciy joxe rek mu nekk misaal. Baxru tawil sëriñ bi daana ko jëfandikoo, te baxru tawil bu ñu ko waxee mooy faulun mafailun faulun mafailun ba muy ñaari yoon. Ci la way xasida ak midaadi midaadi wa aqlaami liman zahzaha al yamma kama zahzaha sheytaana wal jahla wal ghamma. Bahru basit sëriñ bi da ci daa way itam, te mooy mustafailun failun ba muy ñaari yoon. Ci la way xasida ak wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fil bahri rabbana. Ci la daaj xasida googu. Am na lu ñuy wax bahru mutaqaarab, sëriñ bi da ci daa way, te mooy fuulun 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 ba muy ñeenti yoon nga def ko ñaari yoon. Daaj na ci xasida yu baree bari, bokk na ca xasida gu ñu tudde sulamul wusul di ala man alaya walastu sadix lahu kulla aamin hadaya madix. Juróomi baxru yi la sëriñ bi ëppoon lum daa jëfandikoo. Xasida yi nag xëy na tur wi gën a siiw ci ñoom mooy xasida yi, waaye sëriñ bi daana leen tudde ay tur yu takku yu bari. Léeg-léeg mu ne xasaayid yi, léeg-léeg mu ne kitaabati yi, léeg-léeg mu ne xat yi, léeg-léeg mu ne tawaaliif yi, léeg-léeg mu ne aqlaam yi, léeg-léeg mu ne maa ummi daat yi, yépp ñoom lay junj. Te bu ñu demee ci ay mbindam Danañ tegtaloo ci loolu. Baatu xasaayid yi jëfandikoo na ko lu baree baree bari. Bayit wi ca la bokk: hëjat qasaidi qalba kulli man lahu saadatan walin qaadal amal. Bim naan sama xasida yi day yëngal xolub képp koo xam ne suñu borom def na ci moom ak texe, saa bu ñu koy jàng xolam dana tooy, te tamit am naa ci fajug aajo. Kitaabati da ko daa jëfandikoo: kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabihun yaqilu. Bi mu naan sama xasida yi ci àlliwa suñu borom bi laa ko toxale, képp ku yeewu am xel doo ko sikki saka. Léeg-léeg mu ne xatti yusilu xatti man yuridu tarbiya wa kulla xayrin wa yuridu tarqiya. Mu ne sama xasida yi day képp ku koy jàng di ko sellal dana ko tarbiya, dana ko tarqiya, ba pare defal ko wépp yiwu mu daa mébét, moo xam woowu àdduna, moo xam woowu àllaxira. Léeg-léeg mu ne tawaalifi wajal tawaalifi bil muxtaari junnata kulli qaari'in an naari. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan sama xasida yi ku koy jàng di ko sellal na nekk pakkam boo xam ne mooy dox diggam ba du tàbbi sawara ëllëg. Waaye léeg-léeg mu ne maa ummi daadi kadima i shuhada fi gasawaati man bi fawzi shahida. Sama ndoxum xasida mii day, sama ndoxum daami nga xam ne xasida yi la ci jublu, mi ngi mel ni deret yi ña saxitoon ca xare yoo xam ne dañ ko àndoon ak ku tedd ka di sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne man sama texe man Serigne Touba seere na ko. Léeg-léeg mu ne aqlaami tuusilu aqlaami ilallahi abida bila xalwatin wallahu abqa kama aghna. Mu ne sama xasida yi day képp ku koy jàng di ko sellal tey jaamu Yàlla dana la àggale ca Yàlla àgg goo xamante ni nii jërutoon ngay dugg xalwa, jërutoon leneen lu dul mooy xasida yi rek tey jaamu Yàlla. Ndax lim ne tuusilu aqlaami ilallahi abida, jaamu ga mu ca sof mooy tax mu nekk loo xamante ni mu du ca mën a ñàkk. Ci gàttal loolu la ñu doon tudd ngir leeral jëmmi xasida ak yu lu aji ci moom. Suñu ñaareelu tomb mooy manzilatuha fi diin, xasida wàccuwaay bi mu am ci diine. Xasida lépp lu baax loo xam ne am na wàccuwaay ci diine, xasida jël na place boobu. Moom dafa matale lépp. Tey boo ci nekkee mbooleem lu baree bari ci ay yiw yaa ngi ci, yaa ngi ñaan, yaa ngi def jéggulu Yàlla, yaa ngi sant Yàlla, yaa ngi sàbbal Yàlla, yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi def salaatu ala nabi, yaa ngi tagg yenent bi, lépp da koo dajale. Ndax sëriñ bi gis na ne sunu borom lim ñu sant ñun jullit ñi bari na lool, mënuñu leen a boole, mu def xasida yoo xam ne lépp a nga ca biir, ngir bu ñu ci ngoyee rek lu baree baree bari ëmbaale na ko te dañuy daal di jariñu. Wàccuwaay bi ñaan am ci diine, xasida am na ko ci diine. Ñaan am sa soxla ñaan ko Yàlla, ñaan yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira, xasida am na ko. Ku koy jàng di ko ci fas da nga ko am. Te ñaan suñu borom moo wax ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma wuyu leen nangul leen. Te fajug aajo moom jàng xasida yi wax sa soxla moo ca gën a gaaw. Bariwaana ku defaru aajoom faju la mu daa mébét ak a naal mu jot ci, la ko may mooy jàng xasida yi guddeeg bëccëg tey ñaan soxlam. Moo tax biir xasida yi bu ñu ci demee lu baree bari sëñ bi danaan wajaal liya wajaal lana wahab liya wahab lana, yàlla nag ma defal, yàlla nag nu defal, yàlla nag ma may, yàlla nag nu may. Daanaka moo fees dale ci xasida yi kon muy ñaan. Ak wàccuwaay bi tuub am tey, bu la neexee nga ne xasida wàccuwaay bi tuub am ci diine, xasida am na ko te muy lu wér. Tuub suñu borom moo ko digle: wa tuubu ila llahi jamian ayuha almuminuun. Yéen jullit ñëpp maase leen ngeen tuub dellu ci Yàlla. Ba pare wëlbatiku tëkku ne ku tuubul maag moom la. Wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Ku tuubut lu ko dal moo ko teg boppam. Sëriñ bi taalif xasida yoo xam ne dafa fees delle ak tuub, ngir lan? Bu ñu koy saxal guddi ak bëccëg di jàng ñoo ngi tuub, ba tëkku ya suñu borom di tëkku ña tuubul ñun duñu ca bokk. Xasida yu baree bari am na xasida yoo xam ne sax far looloo ko tax a jóg, istixfaar, jéggulu Yàlla. Lu demee ni xasida ak taxmis, tuhfatul awaax fi taxmisi astaxfirullah, nga xam ne sëriñ bi loolu moo tax mu taalifal nu xasida googu. Buñ demee ca biir ma nga naan: wa baadu fal qalbu minni al yawma du alami min kathrati dambi wal afati wal gumami, fa qultu daa tawbatin lillahi min nadami astaghfirullaha mujril fulki fi zulami. Mu ne tey day sama xol neexut, la ko sabab mooy bàkkaar yu bari ak i sikk ak i njàqare.
May tuub dellu ci Yàlla ngir mu jéggal ma samay bàkkaar, moom mi nga xam ne mooy dawal bato ak gaal ci géej jamonoy lëndëm. Moom mi man loolu day, maa ngi sàkku ci moom mu jéggal ma li nga xam ne mooy di samay tër ak samay sikk. Ak tawbatu nasuux, moom itamit xasida pour delluwaay ci taalibe bi saa bu bëggee tuub dellu ci boromam subhanahu wa taala. Ba tey itam xasida, wàccuwaay bi tudd Yàlla am ak sant Yàlla ak sàbbal Yàlla, xasida am na ko. Te lu ci nekk Yàllaa ko digle, moo tax sëriñ bi defal ñu ko ci biir xasida yi. Suñu borom moo wax ne: fadkuruni adkurukum washkuru li wala takfuruun. Dee leen ma fàttaliku ma di leen fàttali, dee leen ma sant te bu leen ma weddi, ndax ku santul weddi. Xasida yi daa fees dell ak tudd Yàlla, fees dell ak cant Yàlla. Suñu borom dellu wax ne: yaa ayuha alladina amanu dkuru llaha dikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm di ay jullit, dee leen tudd Yàlla suba ngoon te di ko sàbbal. Xasida yi daa fees dell ak tudd Yàlla ak sàbbal Yàlla ak sant Yàlla. Ba tey wàccuwaay bi nga xam ne salaatu ala nabi, wàccuwaay bi salaatu ala nabi am, xasida am na ko. Tey boo jàng xasida, yaa ngi julli ci Yonent bi, te julli ci Yonent bi suñu borom moo nu ko digal. Yàlla moo ne moom ak i malaayikaam dañuy julli ci moom, ñun jullit ñi nañuy julli ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Moo tax julli ci Yonent bi moo nekkoon wirdu Sëriñ Tuubaa wa mu gënoon a fonk, waaye moo nekkoon sekkerem bi nga xam ne ci la ràññeekoo ba fu mu àgg tey, looloo ko fa àggale. Ku ko xam ci nga ko xame, di tagg, di ko tagg, di julli ci moom ba jële ca Xadimu Rasul. Kon loolu mooy secret bi nga xam ne ci la ràññeekoo, waaye moo doonoon yoonam wi nga xam ne ca la daa demee ci borom bi subhanahu wa taala. Sëriñ Mouhamadul Bachir, téeréem boobu di Minanu Baaxil Xadim, ma ngi cay wax ne Sëriñ Tuubaa day, suñu borom moo ko def mu sosu rek bëgg Yonent bi di julli ci moom. Nga xam ne moom da ko lu mu teel a def la, lu mu teel a door la, ba tax mu ne amul kenn koo xam ne ëpp na lu mu julli ci Yonent bi Serigne Touba, mbaa mu ëppale lu mu tagg Yonent bi Serigne Touba. Noonee la ko Sëriñ Mouhamadou Bachir waxe. Te loolu kilifa yu baree bari seere nañ ko. Wax nañ ne dafa am benn nitu Yàlla bu ñuy wax Yusufu Nabahani, ma nga nekkoon Liban, doonoon koo xam ne da doon tagg Yonent bi, di ko tagg, di ko tagg, ba jàpp ne li mu tagg Yonent bi moom kenn mësu ko koo tagg te kenn dootu ko ko tagg. Tëdd guddi, Yonent bi feeñu ko, mu xamal ko ne ko: man de, tagg yi ma la tagg, xanaa kenn taggu la ko. Yonent bi ne ko: am na sama soppe boo xam ne mi ngi nekk ci sowu jant bi, Ahmadu la tudd. Kooku de, li mu ma tagg kenn tagguma ko ci kaw suuf. Nee na muy wër ngir ne da koy gis pour teral ko, di wër, di wër, ba dajeeg am Ahmadu, tàmbali di ko defal ay teraanga ak xéewal ak di ko tarbiyewu ngir lim ko ëpp garaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu nga ko xoolee ci baatin, xam ne du moom. Mu wëlbati ko def ay gëstoom ba gis sëriñ bi. Bi mu gisee sëriñ bi, di ko teral, boole ko di bind ay bindam di jox sëriñ bi, sëriñ bi itam di bind ay mbindam di ko jox, ba mu mujj wëlbatiku sax far di tagg sëriñ bi. Bokk na ci tagg yam daa tagg sëriñ bi, waxoon na ne: man faatahu ahmadul muxtaari min mudari wa faatahu xaadimul muxtaari maxboonu. Ku xoole ba Ahmadul Muxtaar raw la, moom mu dar te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xoole ba Xaadimu Rasul raw la, yow de perte nga. Nee na ku xoole ba Ahmadul Muxtaar raw la, waaye Xaadimul Muxtaar mii raw la, yow day ku perte perte nga. Sëriñ bi at mi da koo xaajoon ci digg bi, juróom benn weer yi muy tagg Yonent bi, juróom benn weer yi muy julli ci Yonent bi. Ba tax mu ne: salaatu sitta bi madxi sitta taati ibatta maa tishaai. Nee na juróom benn weer yi day tagg Yonent bi, te mooy tamxarit lay tàmbalee, tamxarit, diggi diggu gàmmu, gàmmu, rakki gàmmu, rakkaati gàmmu, maamu koor. Juróom benn weer yi lay tagg Yonent bi. Waaye li commencé ndeyu koor, baraxlu koor, kori, diggi tabaski, muy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax mu ne: ilayhi xuttu salawatin min rajab li axiri sanati ni'mal muntajab. Nga gis ne xasida yi, bu ñu ko seetloo, amul genn xasida goo xam ne mën nga koo door di ko jàng te gisoo ci Yonent ba.
Dana indi tur wa mbaa mu indi melokaan wu bokk ci melokaan yonent bi te day julli ci moom. Ak lu mu baamu baamu tur wi, saa bu tuddee turu yonent bi rek ci biir xasida gi dana julli ci moom door a jàll. Du ne tudd naa ko ci njëlbeen gi, julli naa ci moom, comme su ma ko tuddaatee du jar may julli ci moom. Moom du ci tayal, du ci yokkat ndax sopp ko. Bañ na ko ba taalif na ay xasida yoo xam ne xasiday salaatu ala nabi la, xasiday salawaat. Ba xasida yooyu boo koy jàng yaa ngi julli ci yonent bi suba ngoon. Bokk na ca muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma, bu mag bi ak bu ndaw bi yépp salaatu ala nabi moo ko tax a jóg. Ak nuuru daarayni fi xidmatil xami ani naarayni, moom itamit salaatu ala nabi moo ko tax a jóg. Ak jaalibatul maraaxibi fi ajilin ka ajilin li raaxibi, moom itamit salaatu ala nabi moo ko tax a jóg. Ak mafatixul bisri wal amni wal jannati fi salaami wa taslimi ala muqimi sunna, moom itamit salaatu ala nabi moo ko tax a jóg. Ak bu mag bi ak bu ndaw bi yépp. Ak taysirul asir fi salaati ala al bashiri nadir, moom it salaatu ala nabi moo ko tax a jóg. Ak duru thamin fi salaati ala nabil amin moo ko tax a jóg. Ak fathul ghaffar fi salaati ala mahil awzar ak bidayatul xidma, yëpp salaatu ala nabi moo ko tax a jóg. Ak yeneen yu dul lii sax nga xam ne dama caa lim yi képp rek. Ba noppi digal nu nun taalibe yi saa su nekk ñu julli ci yonent bi, ba pare yombal ko. Taalif na xasida yoo xam ne ku koy jàng suba ngoon yaa ngi julli ci moom. Ba noppi mu ne nu wala tufaariqu salaatakum ala sayidina Muhammadin babil ula, na ngeen fexe ba bu leen tàqalikoo julli ci yonent bi. Kon xasida yi ku ci ñu mooy yaa ngi julli ci yonent bi suba ngoon. Kuy jàng xasida yaa ngi tagg yonent bi, te tagg yonent bi suñu borom moo ko digle, ndax moo ko njëkk a tagg, wa innaka la ala xuluqin azim. Kon keneen ku ko tagg da ngay baaxental. Moo tax àdduna mi sëriñ bi da koo feesal dell ak tagg yonent bi. Def na ay diiwaan yu baree baree bare yoo xam ne ay way yu jekk yu taaru yu rafet mu jëme ko ci soppem bi di sallallahu alayhi wa sallam. Ndax waykat sëriñ bi na mu daan waye doonul woon ak neen, mayuk sunu borom moo ca rax. Te loolu borom xam-xam yi mu jamonoonteel ñu dégg luxa, dégg adab, dégg balaaxa, seeral nanu ko loolu. Ndax moom sëriñ bi li tax li mu way yonent bi kenn wayu ko ko mooy moom dafa jàpp ne ku yëkkati ay way rek yonent bee ko moom. Way woo yëkkati te wayoo yonent bi rek nee na wayoo dara. Daa amtidaaxun lam yaqul fil muntaqa id kawnuhu baabal ataaya maxtafa. Nee na wépp tagg wu jib te doonul tagg wuy tagg yonent bi, tagg woowu amul njariñ, sànku na. Moo tax léppam sallallahu alayhi wa sallam. Li mu wuteeg ñu bari itam ci way, dadi ñu bare bari bu ñu daan way daa am lu nu bëggoon, moo xam ñu bëgg yiwu àdduna mbaa yiwu àllaaxira. Moom nag bëggu ci loolu. Moom ba muy way sopp yonent bi moo tax muy way. Nee na man dama ko sopp moo tax may way, waaye bëgguma ci àjjana, waaye bëgguma teraanga fii ci àdduna. Nee na man ragal dara ci àllaaxira wala bëgg dara fii ci àdduna taxul may way yonent bi, sopp ko rek. Daani ila madhi nabi xubbu daatihi alayhi salaamullahi ma hustu ridwana. Nee na bëgg ko rek moo tax ma di ko tagg. Waaye xam ne itam ku tagg yonent bi tagg nga Yàlla. Képp ku yëkkati baatu sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi tagg borom bi subhanahu wa taala. Ndax sëriñ bi nee na madxu nabil Mustafa hadi al azim huwa imtidaahullahi dil arshi al azim. Ku tagg yonent bi tagg nga Yàlla. Waaye mu xamal nu ne moom li muy tagg yépp yeneen ay borom xam-xam di tagg mënuñoo dab ki ñuy tagg. Nee na lott nañ ci baaraami doomu aadama ni mu tëlee ci laal asamaan, noonu la waykat yi tëlee ci tagg yonent bi ba àgg ci dëgg-dëggi tagg ga. Lakin wana dahra an amdaahi shuara wan yal asabihi an masin li jir mi sama. Loolu lu am solo la di wane ne kon ku jàng xasida yaa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku jàng xasida yaa ngi jihaad. Jihaad bi gën a rëy ci jihaad yi sax far laqaale nga ko, muy al jihaadul akbar. Bokk yi, jihaad Yàlla moo ko digle, wa jaahidu fillahi xaqa jihaadihi. Na ngeen jihaad ci Yàlla dëgg-dëgg jihaad. Jihaad nag dañ koy xaaj ñeenti xaaj: al jihaadu bil qalb, wa jihaadun bil lisaan, wa jihaadun bil yadd, wa jihaadun bi sayf. Jihaad ci sa xol, mbaa nga jihaad ci sa làmmiñ, mbaa sa loxo, mbaa jaasi. Xasida yi nag lépp la boole. Saa boo koy saxal di ko jàng di ko sellal, yaa ngi jihaad dëgg-dëggi jihaad. Ndax sëriñ bi dafa am xasida yu mu taalif mu nekk xasida yi jihaad far, muy xasida yi nga xam ne mi ngi leen tënke mbootum xul huwa allahu ahad. Yooyu mooy xasida yi jihaad yi. Moo waxal boppam ne Laqad nazamtu lada man thallasu samada min xul huwa allahu ma tharwaahu lam yabini. Ñi nga xam ne ay noon lañ, taalif naa ci ñoom xasida yoo xam ne maa ngi ko tënkee mbootum xul huwa allahu ahad, mu nekk ay jaasi ak fitna ci ñoom. Ba suñ jamonoy tey jii, képp kuy jàng xasida yooyu, yaa ngi fitnaal noon yi, waaye yaa ngi fitnaal yëfar yi, yaa ngi fitnaal noon yi nga xamante ne nii moom la ñu borom bi subhanahu wa taala faagaagalloo. Tey yooyu bokk na ci laysal birru ak asmaa ahlu badrin, yooyu ci xasida yi nga xam ne xasida yi jihaad yi ca la ñu bokk. Kon loolu mooy tomb bi nga xam ne moom lañ doon leeral ci wàccuwaayu xasida ci diine. Ñu ñëw nag ci min fawaidiha wa karamatiha, njariñal xasida yi ak seeni xarbaax ak seeni kéemtaan. Xasida yi njariñal àdduna ak njariñal àllaaxira la ñu boole, waaye njariñal àllaaxira moo ko tax a jóg. Amul lenn lu nuroog xasida yi ci sant Yàlla, julli ci yenent bi, tagg yenent bi, amul lenn lu ci nuroog moom. Ndax xasida yi day jokkale diggante murit bi ak boroomam. Yoonu gaa yu baax yi, xasida yi moo gën a gaaw ca àgg fa. Xasida yi ku koy jàng di faj say, di ñaan sa aajo, suñ borom dana la ko fajal. Waaye ci la ñuy mën a mucc ci pexem seytaane, waaye mucc ci pexem jigéen suñ koy jàng di ko sellal. Te ci lañu ku dul ñun di ñeewe, ku dul ñun ci la ñuy ñeewe. Lii lépp daje ci. Am na ci xasida yoo xam ne ku leen di faral di jàng, sa ngëm Yàlla day yokk. Yu baree baree bari la, waaye lu ci nekk mën nañu caa tudd benn mbaam tudd ca yennet rek. Lu mel ni Jësbul Xulub, ku koy faral di jàng da ngay dem ba da ngay am pas-pas, muy lu am solo. Waaye xasida yi am na ci yoo xam ne ku leen di faral di jàng, suñ borom dana la musal ci lépp lu loo xam ne lu lay lor la fii ci àdduna mbaa ci àllaaxira. Bokk na ca Xisnul Abraar ak ala innani uthni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi. Nga xam ne xasida gi sax di ala innani uthni, boo demee ca tarjumaan ja da ngay fekk sëriñ bi naan waj'alha zaadan wa junnatan wa jannatan fi daarayni amin ya rabbal alamin. Defal xasida gi muy xasida goo xam ne ku ko jàng da koy aar fii ci àdduna ba noppi fàggul ko àjjana ëllëg. Ca tarjumaan ja loolu nga fay fekk ak du'aul kabir. Am na ci yoo xam ne dañuy far ay bakkaar, ku leen di jàng say bakkaar day rot ba jeex, suñ borom jéggal la yépp. Bokk na ca Tuhfatul Awaax fi taxmisi astaghfirullah ak atawbatu nasuux. Ba tey njariñ li xasida yi am, am na ci xasida yoo xam ne ku leen di jàng da lay jural ak texe, mooy faaw da ngay texe. Lu mel ni jawatu bil furqaani rabbiyal mu'in ak min al xaq jaa al xaq, yooyu ca lañu bokk. Ak jës bu sax ak mawaahibu ak muxaddimat, ndax Sëriñ Tuubaa daane wax ne jës bu ak mawaahibu ak muxaddimat ay naari góor lañ yoo xam ne ku leen war te wàccoo leen, àjjana lañ lay cëppeel. Kon ñooñu ca lañu bokk. Am na ci yoo xam ne dañuy yare, am na ci xasida yoo xam ne dañuy yare. Tey boo xawee doy waar rek mbaa nga zahire di leen faral di durus mbaa nga leen di jàng, da ngay xëy xëy rek soppeeku nekk nitu Yàlla bu baax a baax a baax. Bokk na ca Jaalibatul Maraaxib bi nga xam ne Sëriñ Basiru Mbàkke waxoon na ci lu am solo, neewoon na soo amee sa waay mu doy waar nga di ko yedd guddi ak bëccëg, wax a wax ba mënuloo ko dara, naxtaan ko muy jàng Jaalibatul Maraaxib, insha Allahu balaa yàgg dana mel na la gënal. Kon xasida gu am doole la, waaye gu ama am solo. Am na ci xasida yoo xam ne ku leen di jàng dalay xiir ci jaamu Yàlla, doo am gennuk tappale wala gennuk tayal ci jaamu Yàlla, moo xam julli, moo xam woor, moo xam lépp lu la war ci sa wàllu diine. Ñoom moom day nàmm say cër ba jaamu Yàlla dong moo lay ñor. Bokk na ca Nuuru Daara yi, ku koy faral jàng moom da nga fonk jaamu Yàlla lool, ndax loolu daa bokk ci njariñam. Am na ci yoo xam ne dañ lay dëdduloo àdduna, dañ lay sàmmloo ba lu dul ngërëmal Yàlla doo ca amuk defar, doo ca amuk yàq. Te mooy xas day salawaat yi ma tuddoon, nga xam ne yépp ay salaatu ala nabi la, ku leen di jàng dalay defar ba nga sàmm. Am na xasida yoo xam ne ku leen di faral di jàng mbaa nga mokkal leen, kenn du la laaj ci bàmmeel. Bokk na ca mina lawxil mahfuz di mi nii liman lahul wujud wal xidam hamdun wa shukrun wa taqabbalal xidam. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na Dafa am bis moom mag ñi ñu nekk ci daara kaamil ji, jamonoy nawet, jamono jaa ngi lëndëm këriis, asamaan si dënnu di melax. Nee na jamono boobu sama xel na yar ci bàmmeel, ndax bàmmeel moo gën a lëndëm xiinu wax set. Bàmmeel malaaka yi laaj seen baat moo gën a xumb ay dënnu. Nee na mu misaalal ma daal bàmmeel. Fi ma toog ma sadd aw bayit daal di ne: layta sha'ri maada yakunu jawaabi in atani fi turbati malakaani. Aka neexoon man Mat Lamin su ma faatoo fii malaaka yi laaj ma, ma xam lu ma leen di tontu. Nee na bi ma àggalee ba toog tuuti rek, am ndaw lu jóge ca sëriñ ba ne kenn ci yéen na ñëw wuy si. Nee na ka toogoon ca bunt ba moo dem ca sëriñ ba, sëriñ ba jox ko xës dëggu tooy xépp muy mina lawhil mahfuz, mu ne mooy seen tontu ci biir bàmmeel. Kon muy loo ama am solo. Ak jawartu itam bokk na ci xasida yi nga xam ne ku ko faral di jàng mbaa nga mokkal ko, kenn du la laaj dara ci biir bàmmeel. Ba tey am na xasida yoo xam ne day yombal ay mbir, ku leen di jàng mbaa nga am soxla jàng ko, yéene ko ci suñ borom saafaral la sa aajo jooju. Bokk na ca rabbi bi ma yashrahul azhana qad fajaa. Sëriñ Salif Mbàkke fonkoon na ko lool. Mos naa dem ci benn sëriñ daara, toog bay dem, ne ko defal ma ñaan, mu ne ma may la jën jàngal la nu ñuy nappe moo ko gën, soo amatee soxla. Mu ne ma may la jën jàngal la nu ñuy nappe moo ko gën, boo amatee soxla jàngal juróom-ñaari rabbi bi ma yasrahu, ndax Sëriñ Saalix nee na juróom-ñaari rabbi bi ma yasrahu xajut ci jenn aajo. Muy lu am solo. Raditu anil mawla itam ëpp na ci soxla moom itam. Sëñ Mat Lamin nee na ku koy jàng di ci ñaan na nga ci ñaan jàmm, ndax loo ci ñaan rek bal buy tàkk la. Rabbi raditu anil mawla. Kon lii lépp dafa bokk ci njariñal xasida yi ak seeni kéemtaan. Sëriñ bi ci jamonoom ku mosaana mokkal xasida ak Ikfini, Ikfini xasida la goo xam ne Sëriñ Saalix Mbàkke ku ko teeloon a mokkal la. Nee nañ bi ñu koy mokkal booba day door a ferum soow, kon ci waajuram mu jigéen la ko dégg. Xasida googu ku ko mosaana mokkal, Sëriñ Tuubaa daana la jox aw naaru góor ak 20 dërëmi ngurdu ak juróom-ñett ba noppi warlu la àjjana. Xasida yi am na ci xasida goo xam ne wala yoo xam ne ku leen di faral di jàng di yëngutu, suñ borom dana la may wërsëg. Bokk na ca Mawaahibu Naafi', kooku ku koy faral di jàng di yëngutu ci dara, suñu borom dana yombal say mbir ba nga cay am loo mën a sutur la woo. Ak wakaane xàqan, yooyu ca lañu bokk. Ba tey ci njariñal xasida yi, dafa am benn jàngkatu xasida bu nelawoon ci jamono sëriñ bi, ñu koy wax Buuna Faal ibnu Talib al Garagi al Gannaari, mu faatu. Bi mu faatoo, Sëriñ Tuubaa wax mag ñi ne leen kii faatu tey ñu war ko yóbbu ca kërug dëgg ga, bis bu demee danañ am yool ak xéewal yoo xam ne mësuñu koo am, te gan gii fay dem moo leen ko yóbbul. Te mbégte ma ak xéewal ya bu commencé tey jii du dakk ba fii ba bés penc di taxaw. Daa di wax ne moom sëriñ bi ci boppam mu génne mbubb mu weex tàll ne rasulullahi moo ko jox mbubb mi, nee na ñu sàng ko ci, te ab jànkatu xasida la woon. Ñu jël mbubb mi daal di ko koy sànge, daal di koy denc. Sëriñ Tuubaa ne dama dugg xalwatu laaj sama borom ngir lu rëy lii nga xam ne moom la defal sama jànkatu xasida bii, ndax moom képp la wala ndax ñépp la. Sëriñ bi nee na sama borom aaya la ma tontu. Bi ma duggee xalwatu aaya alquran la ko suñu borom tontu. Aaya ba mooy wa inna lakum fil an'ami la ibratan nusqikum mimma fi butunihi min bayni farthin wa damin labana xaalisan saaigan lisharibin. Suñu borom dane ko man yàlla mi nga xam ne maay génne soow ci am xar, te soow fa muy jógee diggante sébrit la ak deret, soow ma génn taxul sébrit taxul deret, noonu laa xàmmee sa waa kër yi nga xam ne ànd nañu ak yow jaayante di jàng say xasida guddi ak bëccëg, ku ci dem itam nii laa lay defal. Loolee la ko tontu. Ba tey ci njariñal xasida yi, Sëriñ Tuubaa nee na yusilu xatti man yuridu tarbiya wa kulla xayrin wa yuridu tarxiya. Tey ku bëgg a defaru tey ak ëllëg, bëgg amuk tarbiya, bëgg amuk tarxiya, sëriñ bi nee na mooy la xasida yi. Lenn nag ci xarbaaxi xasida yi, Sëriñ Tuubaa nee na kitaabati min lawxi rabbi tunqalu Laa yamtari fiha nabihun yaqilu. Nee na xasida yi mi ngi ko toxale ci àlliwa suñu borom ji. Nee na ku yeewu doo ko weddi. Sëñ Mat Lamin mi ngi nettali ci Minahul Miskiya, nee na dafa am benn jullik suba ci weeru maamu koor. Sëriñ Tuubaa yéex a ñëw jullik suba ba mag ñi jaaxle, waxtu wi jot de ba léegi tey bët set. Mag ñi naan: "Ah, sëñ bi tey moom yéex naa ñëw di, tee ñoo julli, tee ñoo xaar diw, tee ngaa dox ci kanam, déedéet, tee ñu ko néggandiku." Nee na ñi ngi werante suñu biir. Sëñ Mat Lamin nee na jamono bi ñu nekkee di werante ba xam ku war a jiite ak ku warta jiite, dañuy xaar sëñ bi wala dañuy julli, nes tuuti sëñ bi daal di egsi. Bi mu egsee ne: "Liqaam leen." Kii liqaam daal di liqaam. Nee na ba ñu jullee ba àggal, sëriñ bi ne: "Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin," ba muy ñetti yoon. Daal di wax: "Sant leen Yàlla." Mag ñi ñoom ñëpp sant Yàlla ñetti yoon. Sëriñ Tuubaa ne leen: "Li waral sama yéex a ñëw mooy xasida ya ma bindoon assasine, te mooy 1301 ba masasin 1340, moom la suñu borom waxoon ne da ko yéege arash ak kursi yu démb ci guddi, ne woon man faw ma ànd ca, ma àndoon ci liggéey boobee day door a àgg, loola waral ma yéex a ñëw." Kon loolu day dellu ci xasida yi, seen martaba ak seen dayo. Am na bis itam sëriñ bi yéex a julli si suba ba mag ñi jaaxlewaat ngir ne dañ koy nekk wala ndaw dana dem jiite. Nes tuuti sëriñ bi egg seeti ba mu jullee ba àggal ne leen: "Xam ngeen lu tax ma yéex a ñëw?" Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Damaa amoon gan." Ñu ne ko: "Gan gan?" Mu ne: "Borom Alfiyatu bnu Malik, borom Alfiyatu di Muhammad ibnu Malik, koo xam ne ba mu nelawee léegi kenn xamut kañ la, di borom xam-xam bu rëy, moo gane si woon sëriñ bi, da koo ziar si woon. Sëriñ bi nee na damaa amoon gan. Gan gi nag li ko indi mooy sama xasida yi da cay gis bayit wu ko yéem, mu ñëw di ma ci ndokkeel, di ma ci ziar si. Bayit wi maa ngi ko tëggee mbootum laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te bayit wa mooy bayit wi ko jaaxal sama mbind ba mu ñëw di ma ci ndokkeel si mooy xayru jamii al alamina ahmadu qaddamahu ala al baraya samadu. Bayit wi moo ko indi ngir mu ziar si ma, ndax dama ne ki gën ci mbindeef yi mooy sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom moo ko tànn gënale ko lépp, mu ñëw di ma siyaar si, di ma ndokkeel. Sëriñ bi nee na sama xel dal. Nee na lu ma doon sikki sakk rek ci samay tagg Yonent bi, keroog sama xel gën naa dal. Ba tax sëriñ bi ne: malaktuhu sifatahu tabliga wa qaadali munabbiham baliga. Man de tagg naa Yonent bi ba ndaw ñëw ne ma: sëriñ bi, sa jaan wàcc na, matal nga. Loolu mi ngi amoon fii ci Njaaréem. Ba tey itam sëñ Mat Lamin nee na ci Minahul Miskiya ba tey, sëriñ bi day tagg Yonent bi, di tagg Yonent bi, di tagg Yonent bi ba wax aw bayit. Yonent bi feeñu ko ne ko: bayit wi soppi ko, waxe ko nii. Muy ndam lu rëy rëy rëy. Sëriñ bi dane: haza nabiyullahi ma la yaalamu illa allazi lawhu lahu wa qalamu. Yonent bi day làq na loo xam ne ku dul Yàlla mi nga xam ne moom moo yore lawhu ak xalam nga cay bind, ku dul moom xamoo ngëneelu Yonent bi. Sëriñ bi lii la wax. Yonent bi ne ko: soppil bayit woowu, ko waxe ko nii, neel: haza rasulullahi ma lam yaalami illa alladi xaatabahu bi kalimi. Waxal ne man làq naa ay ngëneel ak xéewal yoo xam ne ku dul Yàlla mi la wax loo yow Sëriñ Tuubaa xamu ko. Loolee la ko ci Yonent bi tegal, nga xam ne da ko caa cëralaale. Loolu sëriñ bi nee na sama xel dal lool, ma gën a dolleeku ak wóolu ci liggéey bi nga xam ne maa ngi ko koy defal, mu nangu ko ba léeg-léeg sax mu di ma ci soppiloo ngir ma def ko mu gën a jekk. Ba tey kéemtaan bi mbindum sëriñ bi yéeme, sëriñ bi dafa am bis muy bind bataaxal sëriñ Aysa Jenn. Bi mu bindee Aysa dem bay bëgg a bind baatu jenn, xelam dem ci jinne, mu daal di bàyyi sant wa far yem ci Aysa. Léegi guddi keroog jinne yi dañoo feeñu woon sëriñ Aysa Jenn, jéemoon koo sonal waaye sottiwut. Ba mu xëyee mu yónnee ca sëriñ ba di ko yëgal ne ko: man dey démb ay jinne ma songoon waaye mënaluñ ma dara. Te fa mu newoon ak fa sëriñ ba nekk, nee nañ ku duggoon saxaar boo xëyoon suba bala ngaa àgg jant so. Sëriñ Tuubaa ne ko: li ma bindul baatu jenn ba looloo waral mënaluñ la dara, waaye su ma ko bindoon rek nga am jafe-jafe. Kon sëriñ bi waxam mbaa bindam lépp kéemtaan la. Leneen itam luy wane kéemtaani xasida yi ak xarbaax yi, sëñ Mat Lamin nee na sëriñ bi damaa santoon suba gu jot ma ñëw ci moom jàngal ko lenn ci ay xasida. Am bis ma ñëw fekk ko mu fatu, mbooloo mu bari ñëw ba ko gis. Sëñ bi Waajul pour génn. Léeg-léeg mu xaddamiku, léeg-léeg mu yëngal dara, léeg-léeg mu yëngal bunt bi, ñu teg ne day bëgg a génne. Ndekete li mu ci jublu mooy dem leen ba beneen yoon. Sëñ Mat Lamin nee na man xawma ci dara, maag ña toogoon. Ba mujj sëriñ bi jéem ñoo wàññi, waaye dégguñu junj yi. Mujj Sëriñ Tuubaa yuuxu leen ne leen: insarifu sudurul ahraari quburul asrar. Dem leen, bàmmeeli gor yi mooy dënni gor yi mooy bàmmeelu secret yi, dënni gor yi mooy bàmmeelu secret yi. Lii leen Sëriñ Tuubaa wax. Sëñ Mat Lamin nee na ma am kersa, daal di tiit ci sama bopp lool. Waaye nee na bi ma demee, Sëriñ Tuubaa li mu wax, ma ne dama ci def xasida. Sëriñ bi moo ne insarifu sudurul ahraari quburul asrar. Nee na ma def ci xasida. Xasida gi bay di ca la bokk: salaahu kullika maa al islaahi qad xamaya xibbaka an talaahi daruka an dawil mafasidi fasad qaada ilayka xubba mubxidi fasad. Nee na bi ma defee xasida gi damaa feebar. Sëñ Mat Lamin taalif xasida gi feebar. Bi mu feebaree, sëriñ bi ñëw seet si ko. Bi mu wéree, sëñ bi ne ko: xam nga lu la tawat loo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko: sama wax ji ngay jéem a def xasida, doole ji moom nga attanut. Kon sëriñ bi léppam kéemtaan la. Njàng mi góoree itam, ne njàng mi góore ba pare neex lool, loo mën ci neexal ko defal. Wax ko ci kaw itam, waaye waxuñu nag way mooy na pëstéefu, na neex lool. Ndax wax nañ ne sëriñ bi day ci jamonoom am na ku doon yëkkati baat ba naqari lool, njàng ma neexut a dégg. Sëñ bi muñ ko mënu ko muñ, mu ne ku mën a dem noppiloo ko te du mer, ku mën a dem fexe ba mu bàyyi njàng mi ndax li muy jàng neexut te du mer. Nee nañ sëñ Masamba moo ne ko may dem. Ba mu àggee ne ko sëñ bi nee na nga ñëw barkeelu ci ataay ji, mu bàyyi njàng mi, nit ñi daal di am jàmm. Kon njàng mu neex am na solo. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana am na bis ñu reer ba àggal, ab taalibeem di jooru di yëkkati baat ba naqari lool, mu muñ ko mënu koo muñ, ne nee leen ko su ko mënta durus, su ko mënta durus na nopp, mooy na ko yàllu na, bu ko mënta yàllu na nopp. Li yëkkati gi moom doy na, na ko tiim noonu di ko durus far, mbaa mu bàyyi njàng mi ndax la neexut a dégg. Kon boo ko yëkkati na ko nopp yi mën a jël. Ba tey itam moytandiku way, moytandiku way, ndax njàngum xasida lañuy wax waaye waxuñu way. Xam nga way ak njàngum xasida am na lu leen wutale. Bokk na ci njàngum xasida day neex pëstéefu, way nag day neex waaye du pëstéefu, mën naa ànd akum pecc sax. Waaye njàngum xasida moom ku ko dégg sa xel du nekk ci fecc, ndax pëstéef bi moo lay jàpp ba sa xol tooy, doo tal leneen. Waaye bu fecc amee rek su boobaa way dugg na. Ñoom ñaar loolu lañu wute. Way day neex képp waaye du am pëstéef. Njàngum xasida day neex ba pare am pëstéef. Moytandiku itam di ci rax lu ca bokkut. Saa boo jëlee xasida di ko jàng, nga fexe ba la ngay jàng mu bañ a nekk lu génn xasida ga, yem ca xasida ga jàng ko. La wax nañ ne sëriñ bi daf ko daan faral daan tere mag ñi. Am na mag mu doon jàng yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw zara yaa maahiyan an xadimin qablu aw zara, ne cey Mbàkke, nga xam ne su waxee bu mu daan rek mu ne cey Mbàkke. Waaye sëñ ba mu ko déggee ne ko cey Mbàkke jooju maa ko ci def, mu ne ko déedéet Mbàkke, mu ne ko bëggul yokk bëggul wàññi. Am ñu ne sax dane ko Mbàkke damay xoromal rek, mu ne ko suukar naa ko xorom naa ko. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Ba tey bokk na ci teggin yi, ku jàng xasida nga fexe ba barab bi ñuy jàngee xasida lu ñuy tere du fa nekk. Moo xam daayira la, moo xam cant la, moo xam lu mën a doon, ku fa ñëw ak koo mën a doon bu fa gis mukk loo xam ne da nga naan lii de neexul lislaam wala sëriñ bi bu dikkoon soppi lii, loolu tamit dana tax a jariñu. Fexe ba góor ñaa ngi jigéen ne bu ñu jaxasoo, lépp lu ñuy tere bu mu fa am, loolu tey tamit dana tax a jariñu. Kon mbokk yi, damay wàcc foofu samay kàddu, di balu àq ñëpp tey bal ñëpp àq, di leen dellu di leen ziar. Li ñuy waxtaan, Yàlla ñu ci suñu borom defal dégg akub topp. Lu ci jub ñu sant ci borom bi subhanahu wa taala, gërëm ci sëriñ bi. Lu si dëng nag ñun ñi képp la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi habasa rahmanu nihma rahimu man lol asmanu. Alhamdulillahi rabbil alamin ala lamini wallamini wallamin. La sukari ba'da amdi sarmada wa innahu kulliyati qad humida. Lo sarabtu kulla hamdin abada wala yuwajjihu ilayya kabada. Hadani alhadi fala adillu wa an sabilillahi la udallu.